Bébé Elton.
Bébé Elton, commentaire yaa ngoog Boucar.
Ndeysaan.
Ñaata nit ñooy commentaire?
Ndeysaan.
Waaw, Bébé Elton tey moom, wax dëgg Yàlla, indi na animation, indi na mbooloo.
Mobilisé na, macha Allah.
Mobilisé tey. Boo gisee ñu nekk ci ginnaaw ñëpp, ñoom ñoo indi. Kon tey il doit faire la différence. Tey li ko daal mooy li ko mën a mooy bëre bëre daal. Mais nag attention Dembis.
Sarr TV, sama waa ji, maa ngi lay bëgg. Cheikh Sarr, maa ngi lay bëgg di la ziar. Cheikh, sama waa ji, borom Sarr TV, borom Fissel ak li ko wër. Nee naa la tey loolu du yomb, waaye le 26 mai, diggante Gris 2 ak doomu Dangu, loolu Père Yaram Aar ñoo ko woote fii si arène nationale. Mbës Talibé Bamba, mbës bu Quench, mbës bu Boy Diop, maa ngi lay bëgg di la ziare. Jaw Cheikh Caatu Baay Paate, maa ngi lay bëggee. Cek Pikin Jey Pap, maa ngi lay bëggee. Ay Bébé Elton a ngi noonu si digg géew bi.
Bu ko sama anniversaire le 26 avril laa juddu.
Ah, le 26 avril.
6, waaw.
Ndeysaan, loolu ginnaaw suba la, père.
Waa ngeen ñaanal ma Père Birahim gudd fan.
Kon père, joyeux anniversaire par anticipation.
Ah, merci beaucoup, merci Boucar.
Yal na Yàlla guddal sa fan, père.
Allahumma, allahumma amin.
Yal na Yàlla wëral say cër.
Allahumma amin, yal na Yàlla.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin, Boucar.
Ay ca Bébé Elton a ngi noonu.
Waaw, yaakaar naa ni.
Eh, xoolal ma Bébé Elton.
Huitième combat de la soirée.
Bébé Elton a ngi noonu. Père nag, démb Bébé Elton daf ma woo démb.
Ah.
Bébé Elton démb dafa toog ba xaaju guddi mu woo ma téléphone.
Déet waay.
Ne ma Boucar, ma ne ko naam. Mu ne ma guddi na de, ma ne ko waaw. Mu ne ma Boucar, ma ne ko waaw. Mu ne ma Boucar, léegi banaa ñëpp, léegi Modou Lo mooy sama idole. Ma ne ko déet. Mu ne ma banaa ñëpp.
Ah bon.
Léegi Modou Lo mooy sama idole.
Dëgg la.
Géejawaay laa dëkk, waaye Modou Lo mooy sama idole.
Dëgg la, Modou Lo muy idolam.
Loolu la wax.
Ah, waa Guédiawaye mi ngi nekk écurie.
Ma ne ko am nga ci droit.
Bébé Elton, écurie Ndiaga Sarr.
Boy Maroon, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di ko ñaanal wér gu yaram. Pape Dieng, maa ngi lay bëggee. Boy Maroon, waaw, démb rek ndeysaan maa ngi koy laajte benn copain, fekk ma demoon place yu yaaya Dembis. Xoolal ma mbooloo Bébé Elton nañuy yuuxoo Dembis, père. Ay ca noonu la demee. Waaw, mooy ndef leng.
Ah, def nañ, ah, def nañ doomu mbër.
Naxaar ba combat bi passé.
Yow xaaral, doomu mbër.
Naxaar ba combat bi passé. Naxaar ba combat bi passé. Ayca. Jël baa ngi noonu. Ayca Bébé Elton. Ay père, Bébé Elton a ngi noonu.
Ah, Bébé Elton tey la.
Eh, Bébé Elton, borom Géejawaay. Bébé Elton a ngi noonu. Gora Ndoye, maa ngi lay bëggee. Gora Ndoye président la wala du Gora président Alliance Biram Khoudia Mbow, maa ngi lay bëggee. Sar TV, maa ngi lay bëggee, sama waa ji Mariem Ly Ba Ousmane, sama waa ji, maa ngi lay bëggee. Jaamu Séeréer Tafa Fall, Abdou Aziz, maa ngi lay bëggee. Ndam Diop, Barham Alpha, Papzo TV. Barham, bàyyil sama mbër mi waay, bàyyil li ngay wax Bébé Elton. Ayca Bébé Elton la ngi noonu si diggi géew ba. Nee naa la tey loolu du mën a yomb. Rokhaya Diène, bàyyil li ngay wax, bàyyil li ngay wax Bébé Elton. Bébé Elton champion la, du ma nangu loolu. Biram Ndour doom baay, maa ngi lay ziar. Mbës Talibé Bamba guddi guddi barñi. Khalil Dia nee na Bébé Elton, Bébé Elton, waaw, amateur yëpp a ngi ci ginnaawam ndeysaan. Gora Ndoye, maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Ñoom Mbaye Gouy Gui.
Maa ngi nuyu Gora Ndoye, le président des amateurs.
Ah oui, ñoom.
Di nuyu Kanji Production, suma waa ji, dañ koy may soxna suba kan.
Macha Allah, Kanji Production.
Ayca, Bébé Elton ak Dembis. Père, combat baa ngi noonu.
Mais fii tamit am na différence de poids.
Waaw.
Ah, fii tamit am na différence de poids. Fi mu nekk nii, supporter am ñëpp kenn toogatul. Xoolal ci ginnaaw, ñëpp taxaw nañu. Daan rek moo ko war. Les commentaires vont bon train, machallah. Bravo à la Lutte TV.
Caatu Kayre. Aca, arbitre sifflé na, père. Bébé Elton cokaas na de. Eh, Bébé Elton door mu daanu. Eh, Bébé Elton, Bébé Elton door, door mu daanu. Bébé Elton ak Dembis. Bébé Elton door na. Eh, Bébé Elton, Dembis dina ko door mu daanu. Bébé Elton ak Dembis door na ko daanu. Bébé Elton door na ko mu daanu. Bébé Elton door na Dembis mu daanu de. Eh, Bébé Elton, Bébé Elton daan na de wala daa mel ni Bébé Elton daan na de wala arbitre lu mu wax?
Si waat on a On a arbitre wax.
Eh, lu xew? Lu xew? Arbitre lan la wax?
Lu xew?
Arbitre lan la wax?
Attention lu Attention, def leen ndànk.
Eh, daa mel ni Bébé Elton daan na. Ah.
Ah oui.
Daa mel ni Bébé Elton daan na de.
On fait doucement.
Bébé Elton daan na. Eh, Bébé Elton daan na Dembis.
Waaw oui, daan.
Bébé Elton daan na Dembis. Bébé Elton daan na Dembis. Bébé Elton daan na Dembis.
Mais nag doole doxul jàmm.
Eh, Bébé Elton, eh, sama champion. Eh, Modou Lo. Bébé Elton woowoon na ma biig ne ma yaay idolam. Ne na ma léegi fulaak fayda rek.
Indi na
Ma ne ko mbaa doo arrière, mu ne ma duma arrière.
Indi na animation.
Ma ne ko mbaa di nga bëre, mu ne ma sama bakkan laay teg.
Waaw waay, ah indi na lépp, indi na lépp tey.
Bébé Elton daan na Dembis.
Oui, indi na lépp.
Basir Barham Alpha. Bébé Elton champion la de, Barham.
Champion la de.
Yaa ko doon tooñ.
Waaw, mais nañ ko def ndànk, nañ ko xoy.
Eh, Bébé Elton daan na waay.
Nañ ko moytu, nañ ko moytu, nañ ko.
Xoolal ma mbooloo ba mu andi.
Waaw, nañ ko sóoraale bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Macha Allah, Bébé Elton bëre na de.
Bébé Elton dafa mobiliser tey.
Waaw, ah ouais, bëre na de, bëre na.
Non, Ba Ousmane, non, kontaan naa. Parce que ndeysaan biig daf ma woo xaaju guddi.
Xoolaatal combat bi.
Ma ne ko ah, Bébé Elton guddi na de, nga may yee heure bii. Mu ne ma Boucar, yow sama waay nga, maa la bëggal sama bopp.
Oui, indiwaat nañ.
Koo bëgg bëgg na. Ndeysaan Bébé Elton.
Dina ko jël ku. Ah ouais, jël na ku. Ah ouais, ah ouais.
Non, da ko kawo.
Ah ouais.
Da ko kawo.
Da ko kawo.
Quelle humiliation.
Ah ouais. Da ko
Eh, Bébé Elton.
Ah ah.
Bébé Elton renoue avec la victoire.
Ah ouais. Da ko. Ah ouais, ah ouais, combat.
Bébé Elton.
Combat bango, combat bango, ñu ngi koy ralentir.
Barham Alpha, maa ngi lay bëgg.
Ñu ngi ñëwaat, ñu ngi ñëwaat.
Mariam Li.
Ñu ngi ñëwaat.
Gora Ndoye, ñu ngi lay félicité. Waaw. Bébé Elton daan na ko.
Daan na ko.
Leer na nañ.
Ah ouais.
Dembis moo jiitu.
Daan na ko.
Bébé Elton daan na ko jël bu leer nañ.
Daan na ko. Ah ouais.
Eh, du jamais vu.
Ah ouais.
Bébé Elton daan na ko jël bu rëy.
Attention.
Bébé Elton daan na ko jël bu rëy.
Ah ouais. Ah ouais.
Ab Socé Ndiaye, Ndiaye Diène ci Bébé Elton daan na. Tey moom damaa kontaan. Kontaan naa moom, vraiment kontaan naa, di ma ko nëbbu. Bébé Elton sama waay la. Maa ngi encouragé Dembis nag, mbër maa ngi lay bëgge.
Boucar, ziar naa leen.
Sa papa champion la.
Bu mag a mag a mag.
Mais xanaa sa affaire dafa ma daa am lu may jam fii wala bagage yi la?
Bagage yi la. Bagage yi la.
Maa ngi lay bëgge.
Maa ngi lay ziar, Boucar.
Di la félicité.
Waaye di kontaan ci yow tamit.
Sa papa champion la.
Bu mag a mag a mag.
Sa papa ndaanaan la.
Walaay Azim moo tax.
Maam Kooro Diané, ku ko déggul tamit xam nga turam.
Walaay, walaay Azim.
Martole Diané, ku ko déggul tamit xam nga turam.
Walaay Azim.
Ñooñu ay ndaanaan lañu.
Ñoom Ndaan Ndiaye, ñoom Jama, ñoom Gorem Kital, gaa yëpp, ñoom Alaaji Yoon, ñoom Fap Oxy, gaa yëpp.
Di nuyu Abu Kama Mbenn Góor. Est-ce que mën nga ñëwaat si li nga bëre fii?
Non, xam nga rek gan gi fekk ñu ngi door a première fois sax bi ma ko jëlee, gars yi dañu maa ne saa moo la ëpp doole, mais bi ñu tasee fii ma nuyu ko laa xam ne kii ëpp ma doole. Wala Azim moo tax bi ma ñëwee dama tey déglu ko, dama tey déglu ko mu ñëw.
Léegi looy wax ñu jàpp ci combat bi?
Di sant waa Njaareem bu baax a baax, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Jalo Ndiaye, mu tasal ma ko waa Njaareem yëpp, bàyyiwuma kenn, barke Alxuraan Karim. Waa Parcelles, samay ñoom coach, ñoom Adola, ñoom Cheikh Nguer, gars yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di bég ci ñoom. Waa Parcelles nag, wallahi Azim, yoral naa leen bor, ñoom Ndiaye Xorom, ñoom Mamadou Ngom, tonton Zil. Di demaat di dem ba Njaareem encore, di nuyu ñoom Saliou Sarr, ñoom Ngagne, ñoom Fallou Diam, Diallo Ndiaye moom, barke Serigne Bamba, mention spéciale ci Diallo Ndiaye.
Tey Modou Kane moo la andi.
Dégg nga?
Modou Kane moo la andi.
Modou Kane moom andi, ponkal mi.
Sama waay la.
Ponkal bu mag a mag ngi noonu.
Maa ngi koy bëggee.
Wallahi Azim, di nuyu waa Parcelles yëpp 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 yëpp. Waaye jee global ñi ma jàpp ci combat bi, ñi nga xam ne bëggoon nañu ñëw ci ñëwuñu, maa ngi di ziar di leen dokkal ñoom ñëpp, waa Pikine yëpp, wallahi Azim.
Après dinañ gisee.
Maa ngi lay bëgg.
Aja gaynde.
Ayca jaajëf. Bëgg. Ayca noonu la demee. Waaw.
Yaa ma ñaanal. Jël ma direct, jël ma.
Waaw, taxawal. Tey dama kontaan. Tey li may bi may yuuxu sax tayu ma ko. Bi may yuuxu vraiment, bi may yuuxu tayu ma ko.
Dama bokk ci làmb.
Démb danga maa woo xaaju guddi.
Ni la Modou Lo laa tudd.
Am loo ma wax.
Waaw.
Nga ne ma Boucar banaa ñëpp, léegi Modou Lo mooy sama idole.
Modou Lo mooy sama idole.
Man ne la mbaa di nga bëre, nga ne ma dinaa reyante.
Damay bëre, xeex, daan.
Man ne la mbaa di nga xeex, nga ne ma dinaa teg sama bakkan.
Barke Sëñ Tuubaa.
Loolu yaa ma ko wax bi.
Waa Géejawaay, mënu ma leen fay. Man Boucar na liiru to. Maa ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant Liiru Jaan. Kii xolam dafa rafet.
Ku baax.
Mënu maa Géejawaay. Man bu ma bëree mbër laa, bu ma bëreewul mbër laa.
Mbër nga.
Barke Sëñ Tuubaa, sama yaay damaa gërëm. Sama yaay damaa gërëm. Sama yaay damaa gërëm.
Jàmbaar nga.
Sama yaay dama ko bëgg a teral.
Bilaay jàmbaar nga.
Bilaay Boucar.
Jàmbaar nga.
Man awma ko lu sama yaay.
Góorgóorlu.
Sama yaay mag la, mag. Ay rakk yu jigéen laa yor ak ay mag yu jigéen ñu may jàppale. Kon man maa leen war a jàppale. Di sant sama ma Xaadim. Tey dama doon dee, mais damay daan. Parce que man dama am fit, dama mën a xeex.
Tey kontaan naa.
Loxo yi lu ma may du ma ko kii. Jokkel na ñëw ñu bëre. Jokkel.
Jokkel.
Bu ñëwee ma noq ko.
Jokkel.
Barke Seydina Mohamed, bu Jokkel ñëwee ma dóor ko mu daan.
Jokkel.
Ak ma suul sama ndey.
Jokkel men.
Jokkel na ñëw ñu bëre.
Xanaa da nga kaa mere.
Ma noq ko man.
Da ngaa mere.
Jokkel boo ñëwee ma noq la.
Jokkel champion la de.
Ak ma suul sama ndey, Jokkel bu ñëwee ma noq.
Jokkel ndaanaan la de.
Lijjantiwuma ndaanaan. Bu ñëwee ma woon ni ko xamul dara.
Xaaral tuuti, tegal foofu sa baaraam. Liiru, maa ngi lay bëgg.
Waaw, maa ngi lay fay, Bokar.
Monument bi.
Oui, maa ngi ziar bu wér.
Monument bi ñuy waaj a toj, man ak Adama Diouf.
Waaw, amul benn problème.
Dinañ ko toj.
Waaw, baax na.
Mais tey.
Moo bëre lamb maa ngi seeg, kaay. Kaay, kaay, kaay.
Aca kaay, Maguette Seck, kaay, kaay, kaay. Tey sa rakk ndeysaan dafa ñëw bëre.
Waaw.
Nga woon tey Liiru day sonn ci mbër yëpp. Mu teewal lambu. Man entraînement laa jógee. Ma ñëw fekk ko fi, dama kontaan. Isam lu ma la parce que parce que Liiru dafa wax benn wax bu am solo.
mooy monument
Mu ne ñeneen ñi mere ko moo gën man ma mere ko. Te loolu dëgg la.
Am solo.
Man maa dëgër bopp, man maa dégluwul, man maa àndut ak sama yar, moo tax mu demee noonu.
Non, yéen a far.
Mais dama lay xamal ne Liiru, barke Seydina Muhammad, du ànd ak ku yam gàcce, barke Alxuraanu Karim.
Xolam dafa rafet.
Voilà, noonu la demee, xol bu nice la yor.
Xol bu rafet.
Ko ñaanal nag, li mu bëgg si Géejawaay, yàlla na ko suñu borom defal.
Daa bëri histoire rek, mais xol bi rafet.
Kii champion la.
Da ngaa bëri histoire rek, mais sa xol dafa rafet.
Non, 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 bëri mooy histoire.
Da ngaa bëri histoire.
Non, non, non.
Da ngay xuloo rek.
Waaw, merci. Waaw, maa ngi.
Mais tey kontaan nga.
Waaw, c'est normal. Nit kenn du ko xeebal bisam. Te vraiment bi mu amee bis bi, ñoo ngi déggante boobu léegi may woo. Lu ma jàpp, xam nga ne affaire dafa xat fi mu ne. Waaye lu nu jàpp dañ koy bàyyi ñëw.
Moom xaaju guddi la ma woo biig téléphone.
Dëgg la, dëgg la.
Xaaju guddi.
Dëgg la. Tey nii rek la mënoon demee. Yàlla suturaal nañu, Yàlla may nañu ndam. Ndax bi mu fi jógee daa am nu mu demee woon. Yàlla suturaal nañu, Yàlla may ndam, Yàlla ko ndam li jik. Te vraiment mu liggéey. Nee naa ko affaire kenn moom.
Mais tey dafa xeex de.
Waaw, non, dafa xeex, non ndax.
Tey jàmbaar, noo gëree la.
Non, champion la.
Day xeex.
Waaw, dafa xeex, dafa bëre. Vraiment, affaire yi moom nii rek la, kenn moomu ko. Di ko féliciter tam te mu góorgóorlu rek. Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Waaw, comme ni exemple.
Jokkel lay laaj de, nee na.
Waaw, am na plein droit su ko neexee, am na plein droit su ko neexee.
Eh, loolu liir laa koy wax. Jokkel na ñëw ñu bëre. Baye Ndiaye na tëgg loolu. Jokkel na ñëw ma noq ko. Lim def Papa.
Ba li ngay wax.
Barke alxuraanu kanam, bu ñëwee ma noq.
Ba li ngay wax.
Bu ñëwee ma dóor ko.
Waaye nga nag, mais bàyyi.
Ay loxo yu wóor laa ne. Sama papa Basirou ko, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Moo jàpp ci combat bi. Moo ma may terrain Lac Rose. Combat bi Lac Rose laa ko préparé. Maa ngi sant Mouxa Ndiaye. Kii topp Yékini moo nekk sama ginnaaw.
Ah.
Barke Nabil Moustapha.
Mais da nga xeex, li xeex bi ñëwaatal si combat bi li nga ñëwaatal.
mën a xeex, dama Damaa mën a xeex.
Ay bi daa sifle rek nga dëggal sa bopp.
Léegi lii laa def ci làmb. Damaa wàcc sama yoon, man mënu maa xaar.
Léegi yaay Modou Lo bu Guédiawaye.
Man maay mbëru Géejawaay. Géejawaay li muy.
Non, léegi yaay Modou Lo bu Guédiawaye.
Maay Modou Lo bu Géejawaay. Modou Lo sama idole la. Modou Lo sama idole la. Xamal la moo tax.
Jom bi.
Damaa dugal sama comme béy TikTok. Damaa dugal sama béy TikTok. Yaa may dégg? Mu woo ma, jëndal ma 15 bolok.
Modou Lo men.
Modou Lo men.
Modou Lo roi des.
Woo ma, jëndal ma 15 bolok. Eh, jël ma, jël ma direct. Jël ma direct. Mu woo ma, jëndal ma 15 bolok. Modou Lo. Bis ni ki tey Modou Lo. Bis ni ki tey.
Waaw. Bis ni ki tey Modou Lo mooy sama idole. Dama bëgg Modou Lo, le roi des arènes, nga ñëw jàppale ma.
Mu recevoir la.
Mooy sama idole.
Da ngaa bëgg mu recevoir.
Maa ngi sant Mbaye Tine, maa ngi sant waa Tivaouane Peulh, di sant sama papa may sa sant Yàlla buti. Victoire bi sama papa may sa sant Yàlla buti laa koy may.
Ayca, ayca, am na solo. Nan la demee? Eh, lamb ji. Kaa toog kaa toog kaa toog. Mais gaañ du ngeen ñu bàyyi ñu liggéey, jàpp leen. Ayca Mohamed. Ayca, grand combat baa ngi noonu di wàcc. Grand combat baa ngi noonu. Puus la, puus leen waay, puus leen ma mën a gis waay. Ayca, grand combat baa ngi noonu di waajal. Dembis dafay contesté. Mohamed, boo ñu mënee andil image yi ñu won ko mu xool. Dembis dafay contesté la décision de l'arbitre. Ayca Dembis, combat baa ngi noonu, combat baa ngi noonu diggante Dembis ak Bébé Elton. Ayca, ñaari mbër ya, eh, xoolal ma loolu, xeex xeex, uppercut, xeex, am njaay joxal Jóob. Dembis, Bébé Elton, cey lii, cey bi combat, cey bi combat. Mais Bébé Elton mi, cey bi combat, cey bi combat. Mohamed, combat baa ngi noonu. Dembis a ngi toog, Dembis a ngi toog, Mohamed. Dembis a ngi toog, Dembis a ngi toog, Dembis a ngi nii toog. Ay ca, noonu la demee. Combat baa ngi noonu. Léegi mbër, gis nga.
Ki daanu ma de.
Waaw, am na lu la règlement may.
Billaahi daanu ma.
Waaw, loolu am na lu la règlement may.
Barki Alxuraan, ki daanu ma. Ñun ay sportif lañ quoi. Mais arbitre na ko teg si yoon quoi. Su ma daanoon du ma ñëw sax toog fii pour wax. Mais lii arbitre na sifflé waat ñu bëree njaax la quoi. Waaw, mais waruñu ko jox victoire.
Santal, santal gaaw, waaw. Santal, waaw. Santal mbër gaaw. Ayca Mohamed. Ayca, noonu la demee. Combat baa ngi noonu. Ayca père. Père, grand combat moo des.
Grand combat diggante Pape Socé, écurie Rock Énergie, ak ki nga xam ni mooy Mooy
Mooy Ndiaye Diène. Ressortissant Fatick.
Combat bu ñu doon xaar ngi nii.